Mu ne leen parce que borom bi dénkaane ragal Yàlla ñu ñëpp la wax, ña teew ak ñëweyoon ak ñi ñëw ñoo bokk boobu dénkaane. Nam ko waxee ci suuratu Nisaa ne wa laqad wassayna allazina utul kitaaba min qablikum ittaqullah. Yéen ñi ak ñeneen jiitu woon dañ joxoon leen ay téere, ndénkaane ni li ñu leen dénk lenn la, mooy rek ragal Yàlla, mooy gëm ko te sax ci topp ko. Mu ne leen loolu nag kon ndigal laa ngoog, nan ko bokk def. Mu ne leen kon nun ak yéen noo yemoo rek, noo bokk ndigal, mooy gëm yonante bi, sopp ko ngir Yàlla, ndax moom kat bi mu dikkee moo yeesal mboolem li nga xam ne moom la yonante yi indi woon. Mel ni rek moom ba ñëwee nag taxawal Yàlla ci kaw suuf, te moo ko fi taxawal ba addunay tukki. Ba mu dikkee it daal lay dëggal la Muusaa ak Xiisaa ak mbokk yonante yi andi woon, ndax ñoom ñëpp woote jaamu leen Yàlla te bu leen ko boole keneen. Ñoom ñëpp ñoo bokkle loolu. Dañ daa wuutee rek mooy xeeti tëralin yi kaw suuf. Bi Yàlla andee nag yonante bi ci mujj jamono, manam ay tëraliinam wecci mboolem tëralin ya ko jiitu woon. Yàlla du nangooti du gërëmati jenn diine ju may lislaam ji mu andi moom yonante bi, du nangu kenn àtte ko ci ko suuf leen lu bokkut ak li mu andi. Moo mu ne yonante bi moo mottali ñoo Yàlla daan yónni, moo tax mu teg ci ne dellu si Xiisaa ñëpp maase na ci, daanaka amul werante. Mu ne waaye bu dellusee du andi diine ji yees, diine yonante bi rek lay yeesal, ca lay woote. Ki ñuy wax almahdi itam dina ñëw ci mujjub jamono, bu dikkee delloowaat suuf si lépp di maandute, gannaaw bi suuf si yàqoo ci kaw weddeeg tooñ ak rayante. Moom mahdi moomu muy delloos ak maandute ba maandute bi daj. Waaye ñoom ñëpp ci lislaam dikkee amu ci kenn kuy andi lu yees. Dellu si yonante Yàlla Xiisa alayhi salaam ak feeñu almahdi yu yaar la yoo xam ne daa bokk ci pas-pasi lislaam. Xibaar yi nga xam ne moo ci ñëw te wér, lenn li bu dee ci yonante Yàlla Xiisa moom daañu koy delloo ci alquran. Ba tey nag hadiis it dafa wax ay yooni yoon dellu si Xiisa ak feeñ. Loolu moo tax ab jullit war naa gëm yooyu yaar. Almahdi yu ni ko hadiis indee day feeñ ci mujjug jamono te bokk ci sëti soxna Fatima. Day tudd Muhammad, baayam tudd Abdullah, nga xam ne kon moo yonente bi ñooy bokk aw tur ak turu waajur. Bu dikkee day fekk adduna bi fees dell ak yàqute ak ndëngate ak ñàkk a maandu. Moom nag moom la Yàllay may mu feesalaat adduna ci ak maandute ba waa kaw ak waa suuf yépp maase ci gërëm ko. Muy wane nag ne Xiisa bu dellusee ak Mahdi su feeñee amu ci kenn koo xam ne da ngay indi, ñoom ñëpp rek diine yonente bi la ñuy yeesal, ca la ñuy woote. Wane ne kon yonente bi moo mujj ci ñi Yàlla yónni ci kaw suuf waa dunay tukki, du am kenn koo xam ne mooy ñëw ci gannaawam di ab yonent.